National. Sénéinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Seneinfo.net.
Internet yi ñu bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas leen defal tënkub xibaar tey lundi di 26 juillet 2021. Ñu tàmbale kook xibaaru biir réew mi. Professeur Ismaïla Madior Fall moom nag nee na décision bi nga xam ne Conseil constitutionnel jël nañ ko ngir rejeter recours yi nga xam ne kon ñii di waa opposition defoon nañ ko jëmale ko ci lii di modification code pénal bi, moom nag nee na loolu lu jaadu la. Moom professeur Ismaïla Madior Fall nekkoon fi ministre de la Justice, nee na ñi nga xam ne sax ñoom ñooy membre conseil bi 4 lañu woon, te 4 kon bu ñu ko nekkee ëpp nañ li nga xam ne moom mooy moitié bi. Neen nag kon loolu tax na ba décision bi ñu jël daal décision boo xam ne bu légal la. Moom sax nee na du guleet lii di Conseil constitutionnel di jël décision te sax ñoom motuñu seen lim. Mbirum taalibe yooyu nga xam ne nag dañ doon fàq ci daara Baye Cissé bu nekk fële ca quartier Madiana ca Touba mujjee na jur nag ak jéeye. Bu ñu sukkandikoo ci suñuy naataango yu Seneweb, nee nañ am na ab taalibe boo xam ne amoon gaañu gaañu ci lii di loosam. Moom nag bañ ko yóbbu hôpital Matlaboul Fawzeyni dafa mujjee ñàkk bakkanam. Samedi bii ñu génn nag, waa Marine nationale bu Sénégal ñoom dañoo teg loxo benn gaal boo xam ne ay xale yu góor ñoo si nekkoon ngir bëgg a utali fële ca Espagne. Bu ñu sukkandikoo nag ci communiqué bi nga xam ne waa DIRPA ñoom ñoo ko joxe, nee nañ gaal gi sax mu ngi bàyyeeku fu ñu naan Baara nekk fële ca Gambie, waroon dem kon ca îles Canaries. Mu yeboon lu toll ci 71 personnes, 16 Sénégalais ak 55 Gambiens. Ñoom ñëpp teg nañ leen loxo, jébbal leen police. Boulanger yu Sénégal, gannaaw bi nga xamee ne nag fan yii yëpp dañ doon ñaxtu cher bi nga xam ne lii di intrant yi cher na ko, wante itam lii di fiscalité bi, ñoom nag dañoo décider daal bésub lënd bi tey dinañu tàmbalee jaay baguette mburu boo xam ne 200 francs lay jar. Ñu fàttali nag ne kii di directeur du commerce sax jotoon na leen artu ne leen daal ñoom nañu respecté homologation bu tey te respecté li nga xam ne moom mooy prix standard yi. Bu dee tolluwaay jàngoro coronavirus nag, bésub tey ministère de la Santé annoncé na lu toll ci 618 cas yu bees, mu am 309 patients yoo xam ne wér nañ. Bésub démb am na juróomi nit yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan te li ko sabab di jàngoroy coronavirus bi. Fi jàngoro duggee bésub tey, Sénégal compté lu toll ci 57 881 cas positif, 45 479 jot nañ see wér, 1286 ñàkk nañ ci seen bakkan. Fi mu nekk nii am na lu toll ci 11 115 patients yoo xam ne ñu ngi sous traitement, 640 013 personnes jot nañ leen vacciné. Gannaaw bi nga xamee ne sax fi ñu toll nii lii di cas yi day yokk yokk bu métti, tax na ba lii di takku masque bi kon dafa obligatoire léegi ba ci mbedd yi. Xibaaru bitim réew dañ koy tàmbaleeg Mali. Foofu nag nguur ga dañoo yëgle ne ki nga xam ne moom moo bëggoon faat kii di njiitu réew ma di colonel Assimi Goïta, moom nag lañ yëgle ne kon moo faatu. Gannaaw bi nga xamee ne kon teg nañ ko loxo di amal enquête bi daal, nee nañ lii di kon wér-gi yaramam daal moo sooxe woon ba sax ñu rawaleen ko hôpital, wante ci mujj ga ñu ne daa mujjee ñàkk bakkanam. Ñoom nag nee nañ mbir mi ni mel du sax tere ba lii di enquête bi dinañ ko wéyal bu baax a baax. Guinée équatoriale nag ñoom bésub lënd bi daal dañoo xëy tëj seen ambassade bi nekk fële ca Londres. Li tax ñu def ko nag moom mooy daa am ay sanctions yoo xam ne daal ñii di waa Royaume-Uni kon dañ ko amal jëmale ko ci doomu seen président ba di Teodoro Obiang Nguema. Sanction yooyu nag kon mbir moomu moo leen neexul ba tax ñoom ñu jël kon bile décision. Dañ koy jeexale ak sport. Tunisien bi ñuy woowee Ahmed Afnawi am 18 ans, moom nag nekk feykat, dafa jël li nga xam ne moom mooy médaille d'or bi ci finalu 400 mètres nage libre bu Jeux olympiques. Moom nag nga xam ne sax public bi ñu bëri xamuñu ko woon, kon performance bu rëy rëy la def. Bu dee nag sénégalaise bi ñuy woowee Chiara Costa, moom nga xam ne kon mu ngi def wàllum ski te muy tir plateau, moom nag démb jot na qualifié ci premier tour bi. Fi mu nekk nii sax loolu mooy première performance boo xam ne athlète Sénégal yi am nañ ko foofu la ci Jeux olympiques yu Tokyo.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew Ak fépp ci àdduna bi, seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.